Bu jógee ci kaw au niveau des autorités vers le directeur des rails.
Justement.
Tu vois? Tu vois, parce que le président, le premier ministre italien.
Justement.
Extrême droite la. Léegi la le fait que extrême droite jàllu, réussirul deuxième tour bi, est-ce que du loolu moom moo tax ñoom ñu yéex a jàllale journal bi? Parce que déception la ci ñoom. Peuple bi di poser ay questions ba ñu envoyé ay enquêtes ndax xool ndax premier ministre bi amul benn influence bu muy def ci autorité télévisive yi, audiovisuel bi.
Sur les médias.
Sur les médias. Xam nga loolu rek déjà da ngay gis dëkk boo xamante ni vraiment véritable démocratie moo fa nekk quoi. Nga xamante ni média bi tey ji RTS dafa waroon nekk RTS boo xamante ni libre et indépendant et autonome.
Justement. Et là il commence à l'être, hein, parce que gis naa Bougane même di ko féliciter la fois passée ci dem bi mu dem ci point de presse am, et puis loolu parce que gulet la justement, hein.
Bon, c'est naturel. C'est naturel. Xam nga dëkk bu ñu demee, xam nga Sabassy Faye fii la àtte. Ñu koy féliciter. Xam nga lu war a am bu amee ñu lay féliciter, cela veut dire que ni kon loolu.
Comme roi bi mu wàccee dogal bi, les gens dañu doon fecc, ñii di ko applaudir.
Loolu mooy juge àtte, juge àtte, àtte dëgg ñu koy tàccu.
Wax droit.
Loolu gàcce la ci justice.
C'est parce que miinuñu ko aussi quelque part.
Mi ngi gàcce la ci justice.
Miinuñu ko.
Gàcce la ci justice. Mi nga mel ni yow nga nekk bàyyi borom kër, jël sa xëy suba joxe dépense. Sa jabar di la sant, di la gërëm. Loolu.
Loo war a def, def ko la.
Tu vois, loolu cela veut dire que ni peut-être que mooy loolu rek.
Ok, yàlla baax na. En tout cas, on vous rappelle que yéen ci émission bi di C'est Politique, mu nekk la seule émission justement qui vous permet de décortiquer l'actualité tous les jours. Nag ñu ci ànd ak Jëwriñ Ndiassé. Xam nga nag moom il est international et puis sa façon de dire également, il est exceptionnel. Comme mu leen ko diggee woon bi may commencer, dañuy ànd ak également ak imam Khalifa, ñu koy jaajëfal bu baax. Xam naa ne nag ci rajo du ñàkk moo la teewoon. Imam, ñu lay ñaan nga taal sa micro. Waaw, taalal micro bi rek. Voilà, imam, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi siyaar.
Cheikh Bamba, ñu ngi lay nuyu. Di la
lay delloo ziar bu baax, imam.
Di la jotal ziaru waa diaspora bi.
Ah, macha Allah, jërëjëf.
Dama nekkoon léegi appel ak ñoom.
Ah ok, jërëjëf.
Moom moo tax ma xaw a yéex a ñëw.
Jaajëf.
Jawriñ, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, imam.
Sama xarit, sama wóllëre.
Waaw, jëwriñ de.
Di ñaan Yàlla lu ñu fi wax rek Yàlla na jariñ nit ñi.
Incha Allah.
Jaajëf.
Feeling Dakar ca kaw ca kanam.
Incha Allah, jërëjëf, merci beaucoup imam. Xam naa sax am na ponk yoo xam ne raw nañu ko, mais ponk bi certainement bëggoon naa la ci laaj sa gis-gis, mooy ku mel ni ki nga xam ne rek moo di Abdoulaye Bathily, moom mi nga xam def nañ ko ab envoyé spécial déjà. Naka nga ko jàngatee? Jàpp nga ne dina jàppale son excellence di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci question yu bëree bëri justement jëmale ko ci plan international?
Waaw, dafa mel ne dañoo delloo baatu ci ndaalu, comme ni ko jëwriñ waxee rek. Moo si nekk. C'est quelqu'un koo xamante ni ku ñu respecté la.
Justement.
Te beneen bi ci des, ba muy politique ci ñun ñu koy fekkee, gis nañ ni politique gu dëgg la doon def. Moom ñu koy tuddeeti Bathily.
Oui.
Nekkoon na tamit ku cohérent, nekkoon na tamit koo xamante ni xam na international bu baax. Mënante na ak ñoom. Parce que c'est pas la première fois ñu missionné ko. Su ma juumul.
Oui, demoon na Libye, je pense, ah.
Voilà, mu ngi noonu. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bon doon na ko liggéey ci suuf ci jamonoy président Abdoulaye Wade, de même que président jamonoy président Macky. Jamonoy président Abdou Diouf nag la gënoon a sonal Abdou Diouf. Opposant Abdou Diouf yi ko gënoon a sonal.
Ci la bokkoon.
Bokkoon na ci Bokkoon na ci Abdoulaye Matar, Abdoulaye kii.
Abdoulaye. Bathily, oui.
Mu nekk koo xamante ni ku dëggu la. Xam naa li ko yóbbu dëggu googu moom mooy deretu làkkat yi mu yore.
Saraxule bi.
Saraxule bi. Noonu ñuy waxee ni mu dëgëree. Seen dëgg noonu lay dëgëre te noonu lay nekkee tamit. Te beneen bi ci des, intérêt Afrique moo ko ñor. Waxu woon sax intérêt Sénégal. C'est quelqu'un koo xamante ni day défendre toujours intérêt Afrique. Te da koy teg ci lu logique. Kon kooku bu ñu demee tey jii ba ñu jël ko doxale ko suñu diggante ak pays yi. Moo xam pays Afrique yi la, moo xam pays Europe yi. Bu mu ci mënti doon, yaakaar naa ni incha Allah dana ci réussir.
Oui, gis naa sax ma
Du choix boo xamante ni choix bu Tey bu fekkoon ni choix boo xamante ni du choix bu normal.
bu fortuit la bu.
Boo ko naan tag tudd, ñi takk rajo di wax ñëpp ñooy taxaw ne non, Bathily waru fi woon a nekk lii wala. Mais jàpp naa ni bon, soit muy point boo xamante ni ñoom kiriku dañ koo fàtte, wala muy soit boo xamante ni.
Non, Madiambal wax na ci, mais apparemment daf ko approuvé, daf ko rafetlu.
Waaw, mais mooy li ma la wax, xam nga tey jii jëwrin, su fekkee ni jaarul na mu war a jaar, xalaat bi rafetul.
Kon da nga gis ku mel ne kii, nu ñu koy tuddee ti, majji majji. Mooy Mooy ki jàng ami nee na am na ay diplôme te mësta am liggéey.
Fii majji majji. Kan la loolu?
Ki àndoon ak Idriss Seck, waaye tey te naan tey def conférence de presse temps yi rek. moom ak Voilà, très bien.
Thierno Bocoum. Ah, Thierno Thierno Bocoum ngay tooñ noonu, imam.
Thierno yàlla da ko nattu. Mais Thierno tooñu ma ko.
Majji majji.
Bu dul à part député. Wax ma lan la mos a gérer.
Mais mooy njiitu Agir, moo jiite Agir.
Luy Agir? Non, jawdin waxal ak Bamba, waaye mu naan moo jiite Agir.
Imam moo
Mais agiragul. Booy agir, da ngay booy agir ci au niveau national, da ngay agir sa quartier ba pare, wala nga agir ci say diplôme ba pare. Mais nañ wax yan diplôme la yore. Amul benn métier bu dul topp ci Idrissa Seck ba ñu ne ko ay ca poste député yi noonu, muy poste boo xamante ni poste politique la. Nga jël poste député boobu, nekk ca, nekk ca, nekk ca, ñu xëy indi keneen ku lay wuutu. Su ma juumul, kii la, le leader la, damay fàtte nu mu tuddati.
Abdourahmane wala après remplacé ko.
Déedéet, kii ko remplacé. Déthié Fall.
Déthié waay.
Remplacé.
Déthié Fall remplacé ko.
Quitté, way, bu mu quitté, way.
Mu gedd parti ba. Dellu gannaaw. Léegi bi ñu demee ba nga xamante ni yaakaar na ni Idrissa Seck dana mën na am mu gagné élection yi, parce que soboo na ci élection yi, muy def ay gisaanem, dellu si ci Idrissa Seck. Bi Idrissa Seck ñëwee, xam ni mu xam ni affaire ba du baax, mu démissionné, toppaat beneen groupe. Mais li ma bëgg a xam, lan la servir Sénégal? Loolu laay posé comme question, na ma tontu.
Ah mais député aussi, c'est pas député aussi defi ci.
Non, arrêté, dama ni la bu dul poste politique.
Ah waaw, mais waaw.
Mais man servir naa Sénégal.
Oui.
Man jàngale naa. Buñ ne maa foo jàngale, man dama ci franco arabe bi nekk Point E, danañ la wax sama jaar-jaar.
Mais nee na am na diplôme yu bëri.
Ana diplôme yi? Lu mu ko servir? Lan la? Yow journaliste nga, Bamba, wala boog animateur nga, wala lu mënti doon, wala investigation, nu ñu koy tuddee ti, mon ami, mon frère.
Mais temps yi dafay menacé nag de. Ci Ci diplôme yi.
Jawrin. Non, jawrin.
Ah, menacé Village Badiane temps yi.
Dama ni Yow mos nga dégg ñu ne Bocoum moo dem ak i diplôme am wala leen muy gérer lii ak lii, moo créer société bi wala leen? Mais xanaa sax loo na ma yàlla jégal, loo bañ bañ sa réew, loo ñàkk a servir sa réew, mais boo doonee député ñaataat da nga ca gagné sax benn 10 millions. 10 millions yi nga mën ci taxawal société.
Ubbi ci benn
Société bi tey nga mën a fel mel ni Feeling Dakar, di embaucher ay plus de cinq personnes, 10 personnes, 20 personnes, ngay créer emploi. Mais dama la wax ci sa plateau bi direct, ñëpp di ma seetaan. Ñi xam lu Bocoum mos a créer lu dul di daw ci gannaaw nekk député. Fi mu ne nii, lii muy daw nii, wallahi Bocoum boo demee ca xol ba, Jomaay moo ci waaf. Xam na ni mënta opposer Jomaay, mais mu ngi calculer ëllëg fan lay dugg pour nekk député. Loolu lay calculer. Kii tamit de même, ni ñu koy tuddee ti borom.
Abdou Mbow.
Gëm sa.